Mon père. Mon pardon tuuti waay.
Man?
Waaw, waaw, pardon, daa am lu ma la bëgg a laaj.
Waaw.
Ça va, naa def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Mais seen côté gisoo foofu ku fa bëgg a liggéey, ah? Parce que dama bëgg a déplacer brique yi nii.
Ah.
Sama maçon moo war a tracer fii demee quoi, te brique dafee nekk.
Ok. Yow gone, gone rek ngeen ci si, ngeen ci tàmm.
Ah, lii liggéey xale la, père.
Xale?
Waaw.
Man mag laa waaye mën naa koo liggéey de.
Ah.
Ma yow.
Père, lii bari na de.
Maçonnerie lépp dama koy liggéey. Man damay tabax bâtiment, damay raax, damay roñ ay briques. Lépp dama koy liggéey. Bàyyiwuma dara. Lépp lay liggéey.
Waaw, kon léegi lii nan laay def ba nga déplacé ma? Fii rek nga koy tege côté bii nii.
Ok. Ma jëlee lii fii yóbbu ko fële.
Waaw, fee rek, parce que xam nga fii la ñu war a tracer benn bâtiment quoi, moo tax.
Li ñaata brique la?
Lii 2 tonnes 500 la, bariwul.
2 tonnes 500.
Waaw.
2 tonnes 500. Ah, jox ma 6000 nga teg ci 500 yi, comme que tegal na brique yi, tegal na 500 kay.
Ah, yow père nag, yow tamit 500 bi de, soo déggee ma ne 2 tonnes 500, maanaam kii 50 sacs.
Ah, 50 moom ngeen tuddee 500.
Waaw, waaw, 10 sacs mooy 500. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi amul problème, léegi dinaa la jox 40 000, coow jub.
40 lan? Du ma jël 40 000 de. 6000 mbaa ma dem nekk ci téye ma war a.
Maa la si tegal 10 000 francs.
Ah, da nga cee yokk.
Maa la si yokkal 10 000 francs.
Ah, waaw, doo ko wax ci wolof nag, loo koy làkk.
Te yow mag nga moo tax.
Ah, waaw, jërëjëf.
Léegi nu mu gën a gaawee mu arrangé.
Ah, ma raasale ko fee rek.
Waaw, léegi ma tout la façon, lu mu gën a gaaw gën a baax, ah.
Yaa nga ne. Baax na, baax na.
Amul problème. Léegi xoolal, man damay génn nii, am lu ma dem côté ji. Mais maa ngi ñëwaat léegi, xaar ma am lu ma la bàyyi pour nga am loo jënd ndékki wala ou bien.
Ah, di waay, yi jox ma.
Nga jënd si ndékki, nga dóor affaire taf taf, ma génn.
Baax na, baax na. Xam nga ma.
Mais ah, yaa mën a maçon nga doon liggéey.
Waaw, waaw, waaw.
Moo tax ma am si yow confiance, yow mag nga.
Waaw.
Waaw, léegi jël nga brique déplacé ko.
Déet, yow laa xamut moo tax, xam nga daf maa jox lii dem. Damaa bëgg bu ma paree te ñëwoo ma, léegi nag ni may defee.
Xam naa la.
Xam nga ma.
Xam naa la bu baax.
Ah, moo tax ma lay laaj de.
Ah, non, xam naa la, xam naa la.
Baax na, baax na.
Léegi gérer ma lool.
Baax na.
Léegi xoolal, ma am lu ma dem côté sa nii rek, maa ngi ñëwaat léegi.
Jeex na.
Dégg nga, ah?
Incha Allah.
Mais nu mu gën a gaaw gën a baax.
Ma ne boo rombee caaf jëndal ma.
Caaf, ah?
Waaw, caaf.
D'accord, am problème.
Waaw, waaw, ak ndox.
Waaw, d'accord, naa ko gérer.
Jaajëf, boy.
Mais père, lu mu gën a gaaw gën a baax.
Eh, boy, xoolal kii. Je travaille comme je parle.
D'accord.
Kii dama koy dégg ma tegal xoonam mu jeex.
Yow jibul.
Jaajëf waay. Waaw, wuy ma. Sa blouson yi jëndal leen ma ci waay. Rafet na de.
Naa la fàggul benn.
Jaajëf. Jaajëf. Boy bi ñeme na lu ñuul de, xool ko mu mel ni waxañ. Lii. Waaye tey laa lay liggéeyal bëgg bi. Man je travaille comme je parle. Liggéey rek laa man. Brique yi yëpp laay jël jël ko fee. Baax. Man maa waroon di jël par 10. Mu gaaw. Ay, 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 ay. Waaw. Boy bi daa sori. Ma ngay dem de, ma ngay dem ba, ma ba. Ay, baax na, baax na. Xaaral ma def par quatre rek mu gaaw. Liggéey bi moom lu mu gën a gaaw rek, boy bi bu ñëwee kontaan ci man. Ma gisoon kuy romb sax mu jàppale ma, ma jox ko 100 boog mu dimbali ma. Du xonam, du xonam. Lii. Kenn du ma fi yàggal man. Yàggal. Du ma fi yàggal. Lii. Rimee ma dara, fii laa la koy jël, rimee ma.
Man booy bii du ma rey de. Man ñi jege yii sax laa waroon a njëkk a jël. Waaye man bu ma dem moo fi ba yegg kër Ngom, lu ma koy nettali? Ay waay, dama nar a ñàkk xaalis waa ji de. Ay waay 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 waay. Oh, te maa daw. Garaw garaw, liggéey rey góor, liggéey rey góor. Bàyyi ma def ko par benn. Fii maa ko tegoon fii. Oh, sama yére bi ma diisal, sama yére bi ma diisal. Bâtiment fan la yem? Man laaj ma ko sax fu bâtiment bi yem. Ma dem fee toog, jéem a expliqué ko cas bi ni mu dem. Ñaata laa indi? 10. Ngale di ñëw xool ko rek, waaye dina xam moom booy jox nit liggéey doo xool borom. Maa ngi mel ni findi feer mu dem di ma jox birig yi bari, waaye fii bii moom gisu ko. Fii bu ñëwee ma ne ko maa ko lii doon na ci. Waaw, moom fils.
Père, yow la nu mu demee noonu, yow yëkkatee koo dara.
Waay booy booy, yow it nag, yow li ma roñ ni da nga koo xeeb.
Waaw père, roñoo fi dara.
Eh, roñ naa, roñ naa, roñ naa, bul ma indi problème.
Waaye jógal rek nga liggéey yow.
Ah waay, yow it nag bul ma indi problème waaye ah yow mii nga merci boy.
Waaw, jógal nga roñ birig yi, wax naa damaa yàqamti.
Nga ni?
Jógal nga roñ birig yi laa la wax.
Li ma fi indi nii gisoo.
Père, xool, man du ma sa morom, mag mag nga. Yaa ngi dégg? Jógal nga roñ birig yi, doo lekk sama xaalis ba pare bëgg a toog fii. Jógal nga jël birig yi déplacé ma ko.
Ah déedéet, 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 déedéet waay, déedéet booy nag, man damaa sonn, damaa sonn.
Daa lan?
Damaa sonn.
Tàmbalee goo di sonn.
Eh, yii yëpp maa ko, boo ko waxatee ma def la lu bon.
Mag su amee sutura moo ko may boppam. Jógal nga roñ birig yi facilement mu gaaw, damaa yàqamti.
Roñu ma.
Eh, roño.
Roñu ma laa la wax. Jar tekki sa écouteur, tekki sa écouteur, maa la gën a nekk wuyu foofu. Tekki sa écouteur.
Père, jógal nga liggéey wala nga jox ma sama xaalis mu gaaw.
Eh, laal ma.
Xeer.
Waaw, lii du xeer, kabala damay.
Père, mën ngaa liggéey wala mënoo liggéey?
Eh boy boy, waaw waaw waaw.
Sama xaalis fan la nekk? Jox ma sama xaalis.
Waaw, bàyyi ma jox la sa xaalis.
Jox ma sama xaalis.
Waaw waaw waaw.
Jox ma sama xaalis.
Waaw, bàyyi ma jox la sa xaalis. Bàyyi ma, yaa ngi may xoj.
Dangaa réewaan lu may bañ a wax.
Bàyyi ma jox la sa xaalis.
Waaw. Père, ah, da ngay daw. Da ngaa yaakaar ne xaw ma fu ngay dëkk. Maa la xam naa la bu baax a baax nag. Mais yow. Mais du ma ko wax dara. Këram laa koy fekk. Ah, lii moom dama koy jël jox ko taalibe yi, comme jënd naa ko ba pare. Du ma ko wax dara, këram laa koy fekk.
Waa Ngom.
Waaw.
Ngom. Waa Ngom, yow yaa ngi fàttaliku temps booy lañ daan dunde?
Ah booy.
Waaw.
Yéen ñii di des koy fàtte moom.
Ah eh, temps man loolu mënoo ko fàtte, temps booy maa la yoroon. Ah, maa la yoroon de. Ah waay. Yow dañ la daan tere génn, ma di la génne.
Waay yow moom Ndiaye, bal caaxaan, Ndiaye, bal caaxaan.
Ah ma yow. Dafa dafa dafa.
Eh déet.
Ñu tere mu leer. Ah, nay leer.
Yow xam nga ne loo mos a yor ci booy, sama loxo la jot.
Benn yoon nga ma fi masan doxaanal jigéen.
Kan ci?
Ah, benn yoon ci Ndey Fay la woon. Ñaar ma yaa ma xam nga li ma la wax dafa.
Ndey Fay fàtte woon naa ko sax.
Ah ah, ku yàgg de.
Eh, ma ne. Ummi ku la ko doxaanal? Ummi.
Ummi man.
Ummi, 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 Ummi kii.
Ummi ba bàyyi ma saa tàq léegi.
Ah waaw, doomi xuja.
Ah, ñoom yaa yàgg. Yaa ma ko joxoon.
Ah waaw waaw.
Moom dama ko balaale.
Léegi yow. Ami ku la ko doxaanal?
Yéyé amee nag maa ko doxaana sam bopp.
Oh.
Maa dem sàkkatu baayam ba ci pir dama fàtte ba guddi ga may baayam di dàq. Baayam man kawas la jël def ci suuf.
La ko dóoree wax nga.
Ma mbas ko. Ay baay waay, yal na ko Yàlla yërëm nag.
Wallaay, wallaay.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Moom kawas la jël def ci suuf.
Di la ko man kay man.
Ruquma ko ñaari yoon.
Xanaa xamoo ne mer naa ci mer goo xam ni.
Mere lum da.
Gis nga maanaam. Salaamaaleykum. Lu mat a. Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam kooku.
Ah, kii moom tànk mi weex na di kii kan la waay.
Waaye yow xanaa xam ki mu doon.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sëñ bi naa def.
Waaw, maa ngi sant.
Ah.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Naa def.
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Ah, teel sa loxo.
Nga ni.
Yow xamoon nga ne dinaa la jàpp.
Jàpp.
Waaw.
Métam koy sim.
Eh, xam nga lu ma lay yëgal. Kilifa su amee cër moo ko may boppam. Xoolal, dama la ne gis nga mag su amee sutura moo ko may boppam. Jox ma sama xaalis ma dem sama yoon.
Xaalis ban?
Eh, xoolal bu ma wax.
Waaye Ngom jaaxle woo. Kii foqee ci àll ba ñëw naan ma sama xaalis.
Eh, père, eh.
Waaye yow tiitoo ci réew mi léegi.
Waaye yow.
Waaw, waaw.
Yow maanaam am nga fit de.
Waaw.
Góor gi.
Ma ni góor gi amu ci.
Mu ne naan góor gi nga mel ne Ablaye Ah, bu ko nangu.
Kañ la la. Eh, kii kañ la la amal xaalis?
Xoolal kii père daf ma fekk sama sànce bee ma war a tracé suba, ma bëgg a wut ku ma yëkkati sama brique mun a mën na ko.
Ah sax Waa déglu Ngom, tey jii gis nga ma ma génn ci kër gi.
Fayal.
Teyoo tey ndax gis nga ma ma génn.
Père, yow mën ngaa noppi wala mënoo noppi?
Taxawal yow, est-ce que jaawale woo? Parce que kii su ma juumul génnul kër gi tey.
Génnu ma.
Père, borom leelu dëmm bi xam nga ne kenn du ko jaawale.
Kan mooy dem ma?
Eh, xoolal père, xamul ma yëg sama xaalis laa soxla nga jox ma ko.
Eh eh, xaalis jàmbur teg ko fii laa wax.
Waaye Ngom, man paa bu toll ni man dinaa wër di sàcc nag, di triande, di dugg ci ay mbir yoo xam ne dañ ma ciy xeeb.
Yow client bu bon.
Nga xamante ne Sëñ bi déglu.
Noppal yow.
Eh.
Sa ñuulaa bi nga mën a wax ak.
Lu la neex waxal, mais sama xaalis laa soxla. Waaw, lu la neex waxal.
Xam nga xamante ne.
Waaw.
Xaalisu waa ji laa bëgg nga teg ko fii.
Ngom foog na day tax nga di ma jiñ.
Eh, ma ni.
Te 10 000 francs laa ko jox de.
Yow mënoo noppi ngir Yàlla yéen bi lii la la waxañ.
Kilifa du trian.
Dafa lu gaaw.
Maa moom junni bi, moom moom junni.
Sëñ bi ñaata la woon?
Père, 10 000 laa ko joxoon.
10 000 la.
10 000 francs laa ko jox.
Maa moom junni bi. Waaw Ngom, li ma roñ na.
Père, jërëjëf. Xoolal, gis nga yow su ma soo ma rombatee ba xool ma du ma la wax sax.
Ngom, li ma roñ na.
Yow dox soo ma rombatee ba xool ma rek.
Du mu ngi may mën a.
Déglu ma, eh, na la rey.
Waaw, li ma roñ na Ngom.
Xam nga la la.
Non non Ngom, déedéet, man ma laa comprendre Ngom, déedéet déedéet.
Déglu laa wax. Xam nga mag yow dañoo ànd ndeysaan. Yéegandoo wàccandoo. La ma wàccee nag utilisé naa ko. Fa mu war a jaar yëpp jaar na fa. Waaye Njaay, boo xoolee ba tey la nga wàcce yaa ngi koy téye sa loxo. Njaay jéem la changé. Eh.
Discours Macky Sall bii di ñëw yow lañ koy jox waxee rek.
Baax na, waa ji laa waroon bàyyi sax ndax loxo yi ma jox wala ko téegaloon wallaay di nga ko jox li mu yow.
Waaw, doo toog ñu àggali temps booy. Booy bee tax nga bàyyi nii. Da nga bàyyi. Waaw, war na la sa tànk tubéy mel ne mbari fetal. Yow da nga bëri wax. Man Ngom ba ma dalee ànd ak yow ba léegi réussir damaa téeju. Bon nga rek, ñaaw nga.